Cant ak ngërëm ñeel na leen ami site internet Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi, dañ koy door rek menace bi nga xamante ne rek journaliste bii di wuyoo ci turu Babacar Fall nekk ca diwaan bu RFM daal dina koy dund nag, ginnaaw rek bu mu yëkkati ay kàddu ñeel chronique bi nga xamante ne doon na ko def nag, yëkkati ay kàddu jagleel ko kii di chef de l'État Macky Sall. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne rek natangoom bii di Ibrahima Lissa Faye moom moo ko daal di xamle ne na nag Babacar Fall bu RFM jamono ji nag ma ngay jot ay menaces ak ay xupp yoo xamante ne rek ñu ngi koy tekk ci ndoddam, ginnaaw rek bu mu defee ab chronique niki démb nag ci midi gi. Ba léegi rek mu ngi jot ay appel ak ay audio yoo xamante ne rek ay xoqatal dëgg rek lañ ko ciy wax. Mbir mu nu mel nag mi ngi ko daal di postulé ci page Facebook am. Ñu fàttali leen nag kii di chef de l'État Macky Sall dafa commencé woon joxoñ baaraamu tuuma ñenn ci journaliste yi nga xamante ne rek bu ñuy def revue de presse di ci exagéré. Mbir mu nu mel nag mi ngi ko xamle woon ginnaaw bu muy amal 50eelu audition foofa ci assise de l'Union internationale de la presse francophone bi nga xam ne moom moo ko jiite woon nekki 9 fan ci weeru janvier bi ñu génn. Journaliste bi nag dafa daal di yëkkati woon ay kàddu tontu yu saf sàpp rek daal di ko koy dëxëñ niki àllarba bi ñu génn. Waral nag jamono ji ma ngay jot ay message ak ay audio yoo xamante ne rek ay audio menace la. Ki xam ne mbir mu nu mel di nattangoom journaliste bii di wéy ci turu Ibrahima Lissa Faye. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci 9 partisan Pastef yi nga xamante ne rek daal di woon nañ leen jàpp ginnaaw bu ñu leen arrêté niki dimanche bi ñu génn. Ñu leen jàppoon nag nekk élément commissariat bu Médina mi nga xamante ne rek placé na leen garde à vue. Ñoom nekkoon seen lim toll ci 9, ñoom ñëpp nekk ay Jeunesse patriotique du Sénégal, ñu dippee leen JPS. Ginnaaw nag biñ doon def li nga xamante ne rek moom mooy seen manifestation ginnaaw troisième recours bi nga xamante ne rek daal dinañ ko ciy def niki àllarba bi ñu génn. Bu ñu sukkandiko ci sunu nattango yi Seneweb, bu ñu muytulee rek dinañu fanaanaat beneen guddi fi nga xamante ne moom mooy ci commissariat bu Plateau, ndax jamono ji nag commissariat bu Médina ci jëme boppam dafa sàkkoon ñu daal di arrêté seen opération bi ñu dippee fatt fépp ak visite de proximité yi nga xamante ne rek doon nañ ko amal niki dimanche bii ñu génn, ñoom jeunesse sympathisant yooyu. Waaye nag policier bu quatrième arrondissement ba nag da leen daal di woon tasaare ba noppi rek daal di sàkku nag ñu jógee ko ci bërëb yi nga xamante ne rek fa lañ taxawoon, ci mel ni rond point bu poste Médina. Jamono ji nag ginnaaw bu ñu bañee rek ñu tasaare leen ba noppi rek daal di jël ci ñoom lu toll ci 9 éléments yoo xamante ne rek dañ leen a jàpp, lañ leen di toppee nag di participation ci manifestation boo xamante ne rek autorisé wuñu ko ak trouble à l'ordre public. Du ñàkk dinañ ci xuusandiwaat ci ni jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaat yeneen info.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.